Kii di Omar ñëwaat ak ñun ci Maam Alaaji Malick, lan moo waral gàmm ak Tiwaawan, lan moo waral gàmm gi nga xamante ni moom la ñuy def fii ci Tiwaawan, muy bis bu màgg bu jotee ñi nga xam ne mooy Tiijaan yëpp jubali fële ca Tiwaawan pour fas yéene gàmmu màggal guddig yonent bi. Kon duñ def lu dul déglu Omar te ñëwaat di leen wax abonné leen tey like tey partagé.
El Hadj Malick Sy, borom parasol bi, waaw moom la, moo ngi génne àdduna le 25 février 1855 ca Gaaya. Am na ñu wax yeneen date, mais bii moo gën a wér. Waajuram bu góor moo ngi tudd Sidi Ousmane Sy, waajuram mu jigéen Soxna Fatoumata Wade Wele. Mu nekkoon boroom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee. Dundam gi yëpp mu jagle ko suñu borom di ko jàmm, ba pare nekkoon ku xam-xam jaral. Loolu moo waral mu def ay tukki yu bëri ci biir réew mi ak bitim réew ngir yokk xam-xamam. Ndax jamono jooju dafa amoon ay téere yoo xam ne soo ko bëggaan faw nga génn réew mi dem ci yeneen dëkk ngir mun ko am. Bi mu jàngee alxuraan ba mokkal ko, da dem Gànnaar, maanaam Mauritanie, mu jóge fa dem Saint-Louis en 1884, après mu dem Louga, dem Pire. En 1888 la jóge Dakar, jaar Marseille, Jidda, Médine, dem Makka. Bi muy ñibbisi lañ ko jox grade xalifu Tijaaniya bu Sénégal. En 1902 la ñëw Tiwaawan, benn notable bu ñuy wax Jibril Gueye moo sàkkoon mu toog fa. Terewul mu continuer di demaat ci yeneen dëkk, ca Jolof boori Sagata, ca Fuuta, Podor, ngir yokk xam-xamam bi nga xam ne foo ko nattoon weesu na ko. Dem na ba ci mathématique, astronomie ak poésie. Mais yamalewu ko woon ci moom kese, ndax moom dafa na ay nitu yàlla yu bëri tas leen biir Sénégal ak li ko wër, ba ñoom tamit fa ñu nekk ñuy mën a xamle diine l'islam. Gàmmu nag heure bu ñëwee xel day dem ci Tiwaawan. Loolu nag li ko waral mooy El Hadj Malick Sy dafa nekkoon koo xam ne cofeelam ci yonent bi foo ko natt weesu na ko. Moo tax mu woote gàmmu gi ba chaque année ay millions doomi aadama di dem Tiwaawan di fa màggal juddub yonent bi. Ba bi mu fi bàyyeekoo le 27 juin 1922, doomam bii di Serigne Babacar Sy wuutu ko, gàmmu gi di am di gën a yokk. Di leen ñaanal gàmmu jàmm, yal na ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, kenn bañ a manqué. Di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Ginnaaw bu Omar leeralee lépp loo xamante ne nii wareefu gàmm la ak Maam Alaaji Maalik ñi nga xam ne noonu la koy dundalee muy guddig yonent bi, kon duñ def lu dul di ñaanal Omar Yàlla sàmm ko, def ko mag yi lislaam ëllëg, ndax kii xale la bu am avenir. Wax nañu li nga xam ne mooy farata li nga xam ne moo di gàmm, kon duñ def lu dul di ñaanal ñi nga xam ne dañu war a gàmmu jaar fu mu mën a nekk ci Sénégal, Yàlla yóbbu leen ñu ñëwaat ak si jàmm, rawatina ñi nga xam ne ñu fas yéene dem dundali ji ko fële ca Tiwaawan, nekk bërëb boo xamante ne nii bu gàmm jotee rek xel yëpp day daal di dem fële ca Tiwaawan. Muy loo xam ne wareef la ci bépp jullit, moo tax ñi ngi ñaanal jullit yëpp ñu gàmm ji ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, ndax nekk na loo xamante ne ni lu am solo la. Moo tax Omar indi na ci ay leeral yu am solo. Kon di ñaanal ñëpp, rawatina li nga xam ne moo di oto yi ñu daw ndànk dal ndànk, te xam ne ñi ñuy yóbbu jàmm rek moo leen yóbbu ak dem di jëmate ci ay ganeel. Kon di leen wax bu leen fàtte di abonné tey like tey partagé, di leen wax di leen yëpp vidéo yoo xam ne vidéo yu am solo la, rawatina di leen ñaanal gàmm jàmm, abonné like.